Jërë ngeen jëf mbokki internet yi siifur Xidmatul Xadim TV. Ñu gis ni léegi nii rek jàmmarloo bi nga xam ne mooy am ca cité Kër Góor gi diggante xale yi ak force de l'ordre yi. Mu mel ni force de l'ordre yi dañoo door benn bal lacrymogène ci benn tànk journaliste, comme noonu ngeen koy gisee rek ci image yi. Mu doon lu doy waar, lu yéeme, loo xam ne mi ngi xew fii ci sunu réew. Bu demee ba nga xam ne ab journaliste amatul fit taxaw ci terrain bi ngir def liggéeyam, kon defe naa problème yaa ngi bëgg a démarrer. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, benn journaliste bu doon def liggéeyam fële ca cité Kër Góor gi ci jàmmaaroo yi nga xam ne xale yi ñu koy am ak force de l'ordre yi, lanu door benn baat lacrymogène ci tànkam ba mu tëdd noonu. Kon def naa loolu lu doy waar la. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen gën di wéy di abonné wu, waaye partage vidéo yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.